بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أن حديثنا اليوم معكم يدور حول صوم رمضان. أخوكم وابنكم محمد Wuri Balde. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla kii borom mbindeef, julli ci Yonent bi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, di leen ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu waxtaan bi tey ñoo ngi koy jëmale ci wàllu weer bu tedd bi, mooy weeru koor. Waaw. Seen mbokk la, seen xarit, seen soppe Mouhamadou Wuri Balde, imam gaaru Ker Bignona. Sawmu Ramadan waajibun bil kitaabi wa sunna wal ijma. Nee na weeru koor lu war la, dafa war, waajib la, ndaxte ñëw na ci téere Yàlla bu tedd bi, ñëw na ci sunna Yonent bi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ñëw na ci ijmaul umma. Mooy lislaam dafa am ñeenti université, ñeenti aimma, mooy imaamu Malik, Shafii, Hanbali, Hanafi. Ñoom ñëpp indi nañ ni, d'accord nañ ne weeru koor lu war la, waajib la. Fa amal kitaab, amma boo ñëwee ci téere Yàlla bu tedd bi, suñu Borom tabaraka wa taala wax na fa, fa qawluhu taala baada auzu billahi min alsheytani arrajim, bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Hee, yéen gaa yi nga xam ne da ngeen a gëm, man de dama faratal seen kaw, maanaam woor weeru koor, comme ni ma ko faratalee woon ña leen fi jiitu, ngir lan? Ngir ngeen mën a ragal suñu Borom tabaraka wa taala, ragal Yàlla. Waaw, maanaam Yàlla dafa faratal ci kaw Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam woor weeru koor, comme num ko faratale woon yonent bi fi jiitu woon, ñoom Ibrahim, naka ñoom Muusa, ñoom ñëpp. Waaw, ngir ngeen mën a ragal Yàlla. Ndekete weeru koor dafa war a soppi nit ki. Waaw, loolu mooy la'allakum tattaquun. Bu fekkoon lu jiitu weeru koor da nga daan mu def ay yëf yi nga xam ne mooy suñu Borom tabaraka wa taala, def li nga xam ne Yàlla bugg ko, Yonent bi bugg ko. Normalement bu weer koor dikkee, bu ñëwee, boo wooree bay weer bi nga matal weer bi, daf la war a changé. Bu la changé wulee, dool day wone ne sa koor bi Yàlla nangu ko, Yàlla ñu Yàlla musal. Wa qaala taala, ci ñaareelu aaya bi suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax foofu: shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alsahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yàlla nee na weeru koor de ci lañu wàccee Alquran bu tedd bi. Alquran bu tedd bi mooy njub la ñeel nit ñi. Dafa leeral bépp, maanaam njub, bépp lu baax Alquran mi ngi ko leeral. Te dafa teqale diggante dëgg ak neen. Nee na nag, fa man shahida minkumu shahr, képp koo xam ne weeru koor dafa taxaw, fekk yaa ngi dal, yaa ngi sa kër, nga gis ko, fexel nga woor, falyasumhu, fexel nga woor. Waaw, waaye nag koo xam ne dafa feebar, wala déet yaa ngi ci voyage, long voyage, fa iddatun min ayamin uxar, mooy yow ku feebar ki bàyyi, lekkal nga naan, bu Yàlla defee weer koor bi dee nga fay. Yow koo xam ne yaa ngi ci tukki, lekkal nga naan ba nga ñibbisi, bu ba ñibbisi, bu boobaa nga fay fan yooyu le. Loolu mooy fa iddatu min ayamin uxar. Yuridu llahu bikumul yusra, Yàlla moom lu mu namm ci yéen, lu daf leen bëgg a yombalal rek, yombalal rek, indi leen lu woyof, waaye nammul maanaam di leen teg lu jafe, lu diis, déedéet. Wala yuridu bikumul usra, dafa bëgg tamit ngeen matal lim bi, ndaxte Yonent bi dafa waxoon, nee na ash-shahru 29 yawman fa in ghumma alaykum fa akmilu idda, fa akmilu idda. Nee na weer 29 fan la. Waaw, bu Yàlla defee nag ngeen xool weer bi fekk mu lëndëm, na ngeen matal 30 fan. Maanaam lu amoon fii démb rek. Waaw, ndaxte Shaabaan bi, baraxlu bi, ñaar alxamis moo nekkoon 29 fan. Xool nañu, gisuñu ko. Région bi yëpp, Sénégal yëpp gisuñu ko, ba commission bi waxtaan, ñu ne gisuñu ko. Looloo tax ñu matal ko, ñu def mu mat, ñu matal ko ci aljuma bi, ñu tàmbalee koor gi ci bésu samedi.
Loolu mooy dëgg, hadis bi lañu jëfee. Nee na wala wali tukabbirullaha ala ma hadakum, ñu màggal Yàlla comme num ñu ko xamale, wala allakum ngir yéen taskuru ngeen man koo sant. Bon, bu ñu ñëwee wa amma sunnatu fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam buniya al islam ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Bu ñu ñëwee ci sunna yenent bi Muhammad sallallahu, ndaxte wax nañ ci alquran ni ko suñu borom tabaraka wa taala nu ko indee ci alquran, léegi yenent bi nu ko indee ci sunna. Waaw, bu ñu ñëwee ci sunna, yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, l'islam dañ ko tabax ci juróomi ponk. L'islam dañ ko tabax ci juróomi ponk. Ponk bu njëkk bi, da ngay seede amul benn buur ku ñu war a jaamu lu dul Yàlla moom ndong, Muhammadu ndawam la, moo ko yónni, ak julli juróomi farata yi, waaw, ak génnee asaka, génnee asaka, wa sawmu ramadan, ak woor weeru koor, ñeenteel bi wa hajjil bayt, ak aji màkk. Waaw, ma delluwaat si ban côté asaka. Asaka nag, nit ñi dañ ci war a bàyyi seen xel bu baax, ñi nga xam ne Yàlla daf leen baaxee, yaatal seen wërsëg, may leen alal ju bari. Asakal de dafa mel ni nit ñi dañ koo saggande. Nañu góorgóorlu ci asakal bi, ndaxte sooy julli doo génnee asaka, sa julli bi Yàlla du ko jël. Waaw, asaka nag at bu ne da nga war a compter sa alal ba pare nga génnee asaka bi. Asaka bi boo ko génnee tamit, fexel barab wala dëkk fi nga xam ne foofu nga faggu alal bi, miskin ñi fa nekk nga jox leen seeni ak, ndaxte Yàlla si boppam moo tànnal boppam ñan lañu war a jox asaka. Waaw, innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin ila axiri al aaya. Nee na asaka de, ñi nga xam ne dañoo ñàkk ñoom lañ ko war a jox, ak ñi nga xam ne ay miskin lañ. Waaye boo jëlee sa alalu asaka yépp nga yóbbu ko feneen fi nga bàyyee ko, fi nga jógee, nga bàyyi ñi nga dëkkal fi, loolu problème, beneen problème. Danga koy xaaj, maanaam bu fekkee asakal bi nga génnee yépp mat na par exemple 3 millions moom nga war a joxe, jëlal 1 million nga yóbbu ko fi nga jógee fale. Waaw, 2 millions yi nga séddale ko ñi nga nekkal fi, fi nga faggu alal bi. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Bon, wa amal ijma, bu ñu ñëwee ci ijmaul umma, nee na wajtamaat al umma ala wujubi siyaami ramadan wa annahu ahadu arkaani al islam allati ulimat min addiini bidarura wa anna munkirahu kafirun murtaddun an il islam. Bu ñu ñëwee ci ñeenti ay imma yi, mooy imaamu Malik ak Shafii ak Hanbali ay Hanafi, ay université lañ. Nee nañ weeru ko, maanaam koor moom farata la, waajib la, obligatoire la. Képp koo xam ne danga kaa weddi, na la wóor ni nekk nga yéeféer, génn nga ci lislaam. Ñoom ñeenti ay imma yépp d'accord nañ ci loolu. Waaw, képp koo xam ne danga kaa weddi, nekk nga yéeféer, génn nga ci biir lislaam. Yal nañ Yàlla musal. Léegi nag waqad ajma al ulamaau aydan ala anna sawma yajibu ala al muslimi al baligh al aqil al Sahih al muqim wa an takuna al mar'a tahiratun min al haydi wan nifas. Mboolem boroom xam-xam yi d'accord nañ ne koor dafa war ci jullit bi nga xam ne ku majeur la, baalix, ku majeur, du xale. Xale bu ndaw nag danga koy miinal, léeg-léeg mu woor, mu toog semaine encore mu woor pour mu miin, waaye nag bul ko forcer mu woor weer bi yëpp. Waaw, ku majeur la, ku nekkagul majeur nekkagul waajib ci moom, mooy 18 ans jëm ci kanam. Al aaqil, mu doon borom xel tamit. Ab dof moom koor waru ko, waaye bu demee ba wér dañoo war a calculer ñaata at la dof, mu fay weer yooyu le, waaye julli bi du ko fay. As saxiix, mu doon ku wér tamit. Wax nañ ci njëlbeenu waxtaan bi, ku feebar moom na lekk na naan, bu dee Yàlla defee mu wér mu fay. Al muqiim, ku sax, koo xam ne nag mi ngi tukki, comme nuñ ko waxee noonu ci njëkk ba, bu njëkk ba, na nga lekk nga naan, boo ñibbisee yow tamit nga fexe nga fay. Loolu mooy iddatu min ayamin uxra. Waaw, ci wàllu jigéen tamit, soxna na fekk mi ngi laab set wicc ci wàllu mbërëg, waaye bu Yàlla defee weer koor ñëw fekk mi ngi gis mbaax, mooy règle, kon jarula woor, na lekk na naan, bu demee ba set mu continuer koor gi, bu weeru koor bi paasee mu fay bés yooyu de. Naka noonu tamit ku wasin, soxna soo xam ne dafa wasin ci weeru koor, mi ngi gis deretu wasin, Na lekk, na naan, ba Yàlla def bu arrêté mu set, kon na sangu, continuer koor gi ànd ak nit ñi. Bu Yàlla defee weeru koor paase, mu daal di fay bés yooyu le, ñu xamee ko noonu. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: qad jaakum shahrun mubarakun iftarada Allahu alaykum siyaamahu, tuftahu fihi abwaabul janna wa tughlaqu fihi abwaabul jahim wa tughallu fihi shaytan, fihi laylatu xayr min alfi shahrin, man hurima xayraha faqad hurima. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor ñëw na, dikk na leen, weer bi nga xam ne dafa am barke lool, dafa bari barke lool. Yàlla dafa faratal seen kaw woor ko. Ci lañuy ubbi mboolem buntu aljanna, ci lañuy tëj mboolem buntu safara, ci lañuy takk seytaane, takk ba mu dëgër, mooy Iblis ak njabootam, duñu mën a def dara. Képp koo xam ne danga am mooy Yàlla ci weeru koor, na la wóor ne sa bakkan nga topp, du Iblis, du seytaane, yow la. Nee na ci weeru koor ci la benn guddi nekk, guddi bi nga xam ne moo gën 1000 weer. 1000 weer, loolu 83 ans 4 mois. Ma juumule, 83 ans 4 mois, loolu mooy 1000 weer. Nee na benn guddi mi ngi ci weeru koor, benn guddi bu tudd Laylatul Qadr. Guddi boobu moo gën 1000 weer, moo 1000 weer mooy 83 ans 4 mois. Nee na nag, man hurima xayraha faqad hurima, képp koo xam ne dangaa fexe ba nga ñàkk guddi boobu, na la wóor ne ñàkk nga weer bi yëpp. Looloo tax weer koor bu taxawee, bul saggan, bés bu ne fexeel nga matal koor gi. Bu fekkee yaa ngi wér, nga naafila yi tamit, nga fexe nga naafila. Waaw, nga fexe nga naafila. Ok, mbokk jullit yi, léegi nag fii la ñuy yem ak yéen, incha Allah, ba beneen bés tamit, incha Allah. Léegi nag fi may tëjee wax bi, moo koy daanele, bi ci njëkk, Yàlla daf ñu nattu ci fan yi ren ji, indil ñu feebar bu garaaw, mooy corona virus bu ñu dégg noonu. Lii mbir la bu jógee, ab balaa la bu jógee ci suñu Borom tabaraka wa taala. Lan la ñu war a def? Ñun ñëpp ñu tuub, ñëpp tuub, delluwaat ci suñu Borom tabaraka wa taala. Kenn ku ne mu contrôler boppam, jëf yi muy jëf. Ba pare, lu ñu wax ñu respecté ko, respecté ko. Loolu mooy lan? Raxas loxo yi toujours, raxas loxo yi toujours ak saabu. Waaw. Ba pare, toppatoo masque yi, ñu sol ko, respecté ko. Waaw, yor xale yi ci biir kër yi, te xale yi yor leen ci biir kër yi, bañ a dem mbooloo yu maanaam daje yu bari yi, bàyyi ko complètement. Waaw, mbir bi nga xam ne tax na ba ñu tëj Kaaba gi, mbir bi nga xam ne tax na ba ñu tëj Madinatul Munawwar, fi nga xam ne Yonent bi fa la nekk, mbir bi nga xam ne tax na ba ñu tëj jumaa yi Tiwaawoon, Tuuba, Medina Baay. Léegi nag lan moo desati? Nañu bàyyi daje yi, daje nañ ko bàyyi. Waaw, ñu respecté, ragal Yàlla, sax ci jàng Alxuraan ak ci siikar. Waaw, tuub, ñu ñaan Yàlla, incha Allah, suñu Borom tabaraka wa taala dina ko saafara. Waaw, incha Allah, bu ci kanamee tamit, jumaa yi, nit ñi ngi am métit bu baax ci wàllu ñàkk julli jumaa, waaye loolu incha Allah dina dañ, dinañu delluwaat ci jumaa yi, waaye nañu respecté de quelque temps rek, incha Allah, bu dañee dinañu delluwaat, incha Allah. Ad-darura tubihul mahzura. Ak tamit, kii bi mi ngi nii, sa masque bi mi ngi nii, boo gisee ma dindi ko, su dul loolu du ma mën a wax mu leer, looloo tax ma simmi ko. Man du ma taxale ko ak lii toujours, ma mi ngi ak man, xale yi tamit mi ngi ak ñoom ci biir kër gi, ñu xamee ko noonu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Satartahu, ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن كورونا فيروس ومن سيئ الأسقام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.